Tegtale rek maanaam avancement mbir day tegtale encore ne ustaas yi ñu ngi def seen liggéey, ñu ngi dagg seen i nelaw, di dagg seen yitte ngir ndénkaane bi nga xam ne teg nañ ko ci seen loxo, te mooy fexe ba doomi jàmboor yi ñu leen jox ñu def ci ñoom alquran, def ci ñoom yar ak teggin. Ndax su fekkee dañoo wàññi woon bële passé na am na ñaar ñu mokkal ci ñuy doog a démarré, ren ñu annoncé ne am nañ yeneen cinq personnes yu mokkal. Loolu tawfiix la ak yokkute la. Ñu ngi ñaan Yàlla beneen yoon lim bi di gën a yokk ba ilaa ma sha Allah. Ah, wala fi nag dañuy wax ne wala boog fekkee ne jawe ne ku dolli cere da nga indiwaat ñeex. Gannaaw ñii def nañu liggéey bu am solo bi, desaan na kon beneen jéego ci parents yi, ñu gën a góorgóorlu ci daara ji, waaye gën a góorgóorlu ci xale yi. Te comme ni ma ko waxee woon ci suba rek, mënuñoo dëkk toujours ci jéggaani lu nekk, kuy jéggaani di jéggaani di jéggaani ba sa kër aaye nag, wala ba sa lamb ba lamb ji ñu koy tëggee sa kër nag, wax dëgg Yàlla nga mën a far yem ci sa buntu kër. Te loolu mooy lii nga xamante ni mbokk yaa ngi ciy góorgóorlu depuis at yi weesu, lu demee ni oustaz Imam Aliou Kontey ak suñu mag oustaz Mohamed Gueye ak oustaz Ousmane Thiam nekk ci dëkk bi depuis ay at. Wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu seen kéemtalaay kattan ci alquran. Laata ñuy ñëw nag ci suñu grand combat yi, te mooy xale yooyu nga xam ne Yàlla dogal na ñu mokkal téere bi ba wattu ko ba noppi, ñu war leen a am ay laaj yoo xam ne dina dox suñ diggante ak ñoom, waaye it ñu feeñal lenn ci li nga xam ne rek mokkal nañ ko ci téere bi. Ñooñu lañ fas yéene commencé incha Allahu taala. Balaa boobu danañu joxaale kàddu lenn rek ñu bañ a gudd incha Allah, lenn ci mbokk yi fi toog nekk ay borom xam-xam, su ko defee ñu sànniwaale ci ay kàddu incha Allahu taala. Bu ñu noppee ñu continuer ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo mokkal téere bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah, bismillah.
Rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk taalib yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, te mooy asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Di kontaan si bés bi, di sant Yàlla bu baax, di wax ne yéen ñi ñëw fii yëpp, am na benn hadis.